Yéen ngi ànd ak MMD Média. Li ma gis tey ñu présenté ko président de la République ci ay projet, ci ay plan, ci ay financement, ci ay coopérative, ay coopération, ay association, ay organisation. Bu fekkee ku nekk li nga teg ci kanamu président ni ay réalisation dëgg la, bu Tabaski jotee Sénégal du jéggaani ay xar. Pourtant Korité Sénégal du jéggaani ginaar, au contraire ginaar dafay lamb. Pourtant tam xarit xëy na sax Sénégal du jéggaani ay nag, mais Tabaski lan moo tax ñuy jéggaani ay xar? Li ñu bëgg a xam mooy ban association mooy porter volonté tey taxaw ni fii ak déwén Sénégal du dem Mali, du dem Mauritanie. Xam ngeen ni Sénégal li muy jéggaani ci ay xar ci jamonoy Tabaski, Afrique de l'Ouest pratiquement ñun dong ñoo koy def. Pourtant am nañu possibilité def élevage, pourtant am nañu possibilité def jur gu nangu, te am nañu ay raasi xar yu baax. Ginnaaw élevage de luxe bi ñuy wax, xam ngeen ni journée de l'élevage képp kott kese rek du mooy dooleel am réew. Dafa la doon agriculture ak élevage. Macky Sall ci ñàkk xam politique am mu ñëw décréter ko mu nekk fête chaque année sans ñu jiital préalable yi nga xamante ni bii laaj na ko. Journée de l'élevage occasion la ci nguur gi exposé moom li mu élaboré comme programme te ñëpp war ko ci fekk si ngir ñu dooleel wàllu élevage. Ndeysaan ku nekk ak na muy présenté standing bi nga xam ne exposé na ko foofu, ñuy jël sàmmkat yi ci seen bopp, muy ñi nekk ci gétt yi, ñi nekk ci caawo yi, ñi nga xam ne ñooy yar, ñu féetale leen ginnaaw. Xam ngeen ñen ñoo nekkoon ci kanam? Businessman yi, ñiy créer ay association naan dañuy fexe ba ku nekk mën a am genn gàtt, ñi naan dañuy créer ay coopérative ndax naan dañuy vulgariser ñoom seen politique gu élevage ngir mën a def seen business, jaay seen aliment, seen rakkal, jaay seen yeneen ak yeneen ba ci ay médicaments yi ñuy toppatoowee xar yi ak nag yi. Waaw, ndaxte élevage u Sénégal dafa tënk dong ci nag ak xar? Xanaa fas bokku ci, xanaa mbaam bokku ci, xanaa bëy bokku ci, xanaa yeneen xeeti race yi ñuy soxla bokku ci, mel na dinde, copine, colvert, kanaara ak ganaar. Ñu dëkkee naxee suñu bopp chaque année ñu dundal bis bi. Damay toog di xool visite bi président de la République, président Bassirou Diomaye Faye, doon visiter ay stand. Ma gis ñi def exposition amuñu dara ci seeni ay propos lu laale ak liy dooleel càmm. Ndeysaan kenn moo fa wax kàddu goo xam ne sax mun nañu ko jàpp ni kii di wax xam na sàmm, muy Aline Dembouré Sow. Ci kàddoom nee na: président, maa ngi àbb ci yow ci bi ngay prêter serment, dañoo gis ci sa ginnaaw photo Abdou Diouf, photo Abdoulaye Wade, photo Macky Sall, di wane ñoo ñëpp kenn ku nekk am na loo def ci élevage. Alors 1960 ba léegi, Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Macky Sall, ba léegi Sénégal mënugul a am autosuffisance en mouton. Ba Tabaski dañuy jéggaani ay xar. Yéene ju rëy ji nga xam ni moom la ñu bëgg ci wàllu élevage, fii ak amuñu contact direct ak éleveurs yi, jàppale leen ñu xeex vol de bétail, dañuy dëkk rek di nax suñu bopp. Xam nañu lan moo sooxal élevage gi tey ci Sénégal. Président de la République Ndiaganiao la dëkk. Xam ngeen li ko wër lépp àll la. Tey président bu laajee boppam question ci àllu Ndiaganiao bi, ñuulu Ndiaganiao bi, est-ce que desati na benn espace bu nit mën a sàmme ci ñuy def li ñuy wax càmmuk caawo? Amatul. Pratiquement àll bi yépp dagg nañ ko ay tool. Lii waa agrobusiness, lii ay tubaab, fii ay industrie, fii leneen ak leneen. Du benn démarche bu ñuy def buy mën a dooleel élevage. Élevage war a ànd ak agriculture, élevage war a ànd ak transformation, élevage war a ànd ak lu doy ci wàllu yàpp ak meew. Waaw, maa ngi gis ci kenn ci ñuy présenté ci président de la République di ko wax démarche yi ñuy nekk ba autosuffisance en mouton wala viande ak lait am Sénégal. Sénégal di jaay at mu nekk lu ëpp 70 milliards ci francs CFA pour importer meew mu dugg Sénégal. Et ñun chaque année ay centaines de millions ci valeur ci wàllu meew la ñuy tuur. Lan moo ci mën a doon pexe? Lan moo tax dootuñu wayal soow? Lan moo tax soow mënatu la doy? Lan moo tax pour nga woyal soow da ngay jënd meew mi ñu importé, sunguf meew?
Pour mën ko woyelaat mu nekk soow. Du ñu waxtaan ci yooyu. Ñi ci am xam-xam, ñii def politique bi, mën ci taxaw taxawaay wu sell. Waaye tey li ñu gën a préféré mooy homme d'affaires biy dem di jëndi sunguf meew, ngeen koy woyalaat. Ñiy def ay sachet meew wala soow di ko woyalaat, def ci seeni paquet, am autorisation di ko jaay ci grande surface yi. Loolu dooleelul élevage. Bi jëkk mooy ñu xeex vol de bétail. Fokk ñu diisal sanction yi nga xam ni moom la ñuy sàcc jur gi di def. Macky Sall moo ni woon dina ko criminaliser, respecté wul ay kàddoom. Ñu ngi demander président de la République. Ñu bëri ñu ko doon wan di ko présenter ci stand yi nga xam ne exposé woon nañu, seen participation ci élevage bariwul, à part mu nekk élevage de luxe, ndax xaalis dong la ñuy chercher. C'est vrai que élevage dafa amum koom, mais élevage mënut a développer Sénégal. Fii yëg kilo yàpp yombul, fii yëg liitaru meew yombul. Te yéen ñëpp xam ngeen ni chaque année kilo yàpp day yokku, liitaru meew day yokku. Waaw, dëkk boo xam ne chaque année ñu jël des centaines de millions pour organisation benn journée kese, di waxtaane menn mbir kese, te chaque année ñu gis ni mbir moomu day dellu gannaaw, ça pose problème. Xale yi nga xam ni dañuy dem ak seen liberté bopp di def élevage, pigeon, lapin, copine, oie, dinde, et cetera, kenn ku nekk yaa ngi gis sa bopp yi sa business. Waaye yooyu yëpp dañ koy dugal ci élevage de luxe. Du ñëpp ñoo ci mën a am accès parce que business la. Boo ci nekkee di nga xam ne business la, kenn contre ko nag, lu baax la, parce que xam ngeen importance laadum. Gis naa ay moodu moodu yu ñibbi si uniquement pour investir ci wàllu élevage. Gis naa ñu bàyyi métier yi ñu nekkoon pour investir ci wàllu élevage. Gis naa tey ay promoteur, ay lutteurs, ñu bëree bëri ñoo xam ni ñi ngi waajale seen retraite ci ubbi ay élevage de luxe, di employé ay nit. Loolu yokkute la, kenn contre ko. Mais ñooñu tey la mooy seen part ci journée de l'élevage bi? Dara. Ay organisation, ay association, ay direction rek ñoo ñëw jël ay stand exposé: financé nañu kii lii, financé nañu kii lii, ki ñu financé woon tant de millions, léegi am na lii ak lii ak lii. Alors lan lañ ko protéger kooku après ba mën koo musal ci vol de bétail? Lu ñu ko mën a protéger après pour accompagner ko, encadrer ko, mu nekk un grand promoteur de l'élevage? Est-ce que mun nañu wax élevage te duñu wax aliment de bétail, volaille? Mun ta nekk. Aliment boobu tey li ñu am ci wàllu fabrication néew na lool. Bu ñu demee ba repas bi ngay jox sa fas wala sa nag wala sa xar munta baax mukk lu dul ni da nga jiggaani repas bi industrie bi defar. Mais yow baykat bi mënoo sukkandiku ci sa production, sa ngooñ, sa ñax, sa mboq, sa dugub pour defal rakkal wala aliment bi sa nag wala sa xar di lekk. Toujours li industrie bi defar dong ci ngay jël, te nga nekk éleveur, maanaam kon da ngay liggéey ci perte. Ba léegi laala guñu fi góom bi nekk ci wàllu élevage. Amatuñu àll bu ñu sàmmee benn, amatuñu espace bu càmm développé ñaar, vol de bétail baa ngi fi, lu waay yar ñu sàcc ko ñett. Et fokk ñu déglu baykat yi. Déglu baykat yi dafa laaj def benn assise, assise boo xam ni dañuy def consultation citoyenne, ñi nga xam ni ñëpp dañu nekk ci wàllu élevage. Jar na sax di dem ci foire yi ndaw ndawaan ñi def ci dëkk yi ngir déglu ñi nga xam ni ñu ngi nekk ci milieu bi. Bu ñu leen dégloo, mën cee élaborer benn programme bu ñuy dooleele élevage fii ci Sénégal. Waaye kenn mënta dooleel élevage te génnewoo ci vol de bétail, te uto espace bu ñu mën di sàmmee. Loolu li taxoon ci politique gouvernement bu Sénégal ñu indi agro sylvo pastoral. Sàmmkat bi mën a sàmm, baykat bi mën a bay, sàmmkat bi am espace bu muy sàmmee te du yàq toolu baykat bi. Te sax man loolu laay bañ a dégg Sénégal: baykat bi ak sàmmkat bi du yoon. Baykat boo gis sàmmkat la, sàmmkat boo gis baykat la, parce que mooy coopérative. Dañu war a àndandoo, ku nekk di jëriñ ki ci des. Tey sàmmkat bi, baykat bi soxla na ko, ndax moom lay jaay li mu bay ba noppi. Sàmmkat bi, baykat bi soxla na ko, ci neefare juróom lay ute tos. Waaye sàmmkat bi itam soxla na baykat bi, ndax li muy alimenté juróom ci tool yi lay jóge. Kon ñoom ñaar kenn mënta dem bàyyi sa morom. Fii ak nag génne wu ñuy li ñuy wax officiel, permettre association, direction, organisation, coopérative ñuy ñëw di exposer ci journée de l'élevage, ça pose problème. Alioune Dembouré Sow rek laa mën a dégg ci kàddoom mu wax importance bi sàmm am. Lu taxaw la wax, doonte woon ci kàddoom nag, ndeysaan, man ka naan bu sa yéene sotti woon, xëy na Sénégal du am jàmm ak dal gii nga xam ni ci lañ defee journée de l'élevage, ndax yaa fi jëkk woote ni nañ leen uti ay jaasi ngir mën a falaat Macky Sall. Subhanallah. Waaw, ay kàddoom la woon, amul solo, entre parenthèse la woon. Mais pour wax la ni lu waay di wax tey na ko mën di assumer, parce que suba am na nettali te dogalu Yàlla kenn mënu ko soppi. Mais ci gàttal, bu fekkee bëgg nañoo xam élevage lan moo koy dooleel ci Sénégal, dinañu am espace te dinañ fi jële vol de bétail. Te it nag dinañu fexe instaurer ci Sénégal concurrence loyale boo xamante ni bii lu nekk concurrence bu salte, malsaine, boo xam ne dafay néewal doole ñi seen loxo jotul seen ginnaaw ci wàllu élevage. Waaw, bu fekkee da nga ndaw bëgg, da nga nekk ndaw bëgg investir ci wàllu élevage, ñu lay jaay benn xar 3 millions, 4 millions, et yow 100 000 wala 200 000 nga am, kañ ngay commencer dugg ci élevage de luxe? Ok, bu fekkee dugg ci élevage de luxe, da nga bëgg a def élevage bëy kese, bëy loo yor ñu sàcc ko. Kon vol de bétail ak espace bu ñuy defee élevage, fii ak amuñu ko, duñu dooleel élevage. Beneen bi ci des, fokk ñu def ay consultation citoyenne, xam lan la sàmmkat yi bëgg. Te bis bi itam ñu dàq ci folklore ak naxaate yi nga xam daf ciy am. C'est vrai que président fu muy dem ci bis bu toll noonu, fokk nit ñi daañu dem, daañu ko gàttandu, accueillir ko. Rencontre bi dafa am solo, mais dafa bari lool ay folklore, dafa bari itam lool ay exposition yu nekkul dëgg, ñoo xam ni contribuer wuñu benn yoon ci élevage lu dul seen ay business bopp, di jaay lu éleveurs yi soxla, wala ñu taxawal lu ñu boole éleveurs yi te xamuñu ban tànk la ñuy feccee, xamuñu lu ñuy jouer. Éleveurs yi ñu ngi ci bergerie yi, ñu ngi ci gétt yi, ñu ngi ci nding yi, ñu ngi ci cëpp yi. Kooku boo ko bëggee dooleel, bu fekkee da nga am envie wax à son nom, fokk nga déglu ko d'abord, fokk nga déglu ko d'abord. Mbaa xam ngeen ni Sénégal am na ñuy góorgóorlu di indi ay espèces, mais billaay ba léegi dañu dellu gannaaw bu baax a baax a baax ci wàllu élevage. 1960 ba léegi mënuñu am autosuffisance en mouton, ba dañuy jéggaani ay xar parce que y a problème. Problème bi lan la? Xar yi ëmb ñu di leen rey, ñi sàcc jur gi ak manque d'espace. Fii ak réglé wuñu loolu, duñu mus a régler problème yi nekk ci élevage. Coow bi xam nga lan la ci élevage bi? Li ñu am ci ay mouton moo doyul. Coow bi ci élevage bi xam nga lan la? Dañ ko war a delloo siwaat ci agro-sylvo-pastoral, boole agriculture ak élevage, mu nekk benn chaîne de développement. Malheureusement système baa ngi fi ba léegi. Mooy li tax ñu def fête bi tey comme niñ ko doon defee ci temps Macky Sall, ci temps Abdoulaye Wade, ci temps Abdou Diouf, ci temps Léopold Sédar Senghor. Alors dañ ko war a soppi tey. Bis boobu war nañ ko jox ñi ko moom, muy éleveurs yi dëggantaan ci seen bopp, mais ñu génne ci folklore yi ak soi-disant direction ak association ak ay ONG, organisation ñi nga xam ni business dong nga leen wàcc ci milieu élevage. Te ñu xool lu ñu ko gën a mën a yaatale, ndax agriculture ak élevage dañoo nekk benn. Fii ak ñu ngi continuer di leen xajatle, bëgguñu benn naaw ci, ndax ñaari laafay naaw, benn laaf du naaw. Te ñoom ñaar ñaari laaf lañu yu takk ci jëmmi développement. Benn bu ci damm, jëmm jëdootul naaw. Loolu na leer ci kilifa yi. Maa ngi ñaan encore une fois, bu ñu ko fekkee te jàmm, président de la République, ci sa mandat wu 5 at yi, nañu fexe ba defal la évaluation. Waxuma évaluation manifestation de, évaluation tolluwaayu élevage ci Sénégal. Pour année prochaine ñu defalaat évaluation, nga xam ci sa nguur nan la ci sàcc gu yokkoo, wala nan la ci élevage bi yokkoo, nan lañ ci xeexe ak càcc, nu ñu utalee baykat yi espace bu wala sàmmkat yi espace bu ñu mën a sàmmee. Alors monsieur le président, ñu ngi lay ñaan fii ak année prochaine na sàmm gi ci boppam, waxuma sàmmkat yi de, càmm gi ci boppam de façon globale na yëg ni am na ku koy pousse pour mu jëm kanam. Mais buñ ko teg rek ci ay bis yuñ ko jagleel te mu tënku ci wàllu folklore wala lu ñu jël comme une date traditionnelle, chaque année ñu koy def pour ay festivité kese, pour ay discours kese, te du def benn avancement. Gars yi, fii ak Tabaski jotul te kenn du jaaxle, xar yomb, journée bi amagul njëriñ. Sama gars yi, fii la kilo yàpp mënta wàcc, journée bi amagul njëriñ. Sama gars yi, fii ak liitaru meew mënta yomb, journée bi amagul njëriñ. Nañu fexe ba li ñuy jëfandikoo ci wàllu viande ak lait bu wàccee ba yomb Sénégal, daañu xam ne càmm gi avancé na.
Xam ngeen ni nag loolu mënta am fii ak jële wuñu fii vol de bétail te wutal baykat yi espace bu ñu sàmmee. Encore une fois, ñu ngi féliciter président ci expérience bi nga xam ni mooy bu jëkkam ren ci mu assister bis bu toll nii. Mais képp kuy éleveur, képp koo xamante ni baykat nga, da nga jox bis bi gëdd, da nga ci bàyyi xel. Mais boo amee seetlu te xam réalité bi nekk ci biir, da ngay gis nettement que ni bari na lool folklore ba nëbbu li nga xam ni mooy fullay bis bi. Jaa ngi jëf mbokk ci ànd beeg MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, jot suñu ay vidéo. Bu ngeen amee itam xalaat ci vidéo bi, ñu ngi xaar seen ay commentaire, ngeen mën ñu jàppale bu baax. Jaa ngeen jëf.